Le dimanche 5 mai 2024 ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankang, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelles dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Géejawaay, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2, Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes, Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire, ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Nañ voilà.
Coach Mbaye, Mës nga waajal mbër, ngeen waajal combat, nekk ci ay weer weer weer, ku su mel ni Boy Dakar, nga jox ko ay consigne ne ko combat bi nii la, sa adversaire lii lay bëri, ngeen dem ba si digg géew bi, sëriñ benn papi général ne ko non, combat bi dóor mu daanu la, mu ne fa di xeex, fekk danga ko bëriloo.
Waaw, day
wala nga ñëw ne ko ne mbër bi accès ko, centré ko, songo ko, xeex ak moom, sëriñ bi ne ko non, combat bi ci wetu saako yi la, mu ne fa di arrière. Wala est-ce que loolu noonu mës na la dara, nga jox sa mbër consigne, mu dem ba si digg géew bi def lu ko neex?
Waaw, day am.
Parce que sëriñam moo ko digal.
Day am bu bëri, day am ci, xam nga, du moom, du ñoom ci, du sax moom mii sax, mais dama koy am bu baax a baax.
Dëgg la.
Loolu day am ci mbër yi.
Ci mbër yi.
Ndax moom donc yoruma ko fa. Yor naa ko fa ay mbëri mbër, ndax Yankaaw maa ko yore. Kii Boy Dakar maa ko yore.
Jeex jàmm.
Jeex jàmm maa ko yore.
Siteu bu Saalum.
Siteu bu Saalum maa ko yore.
Dëgg la.
Ak ñeneen ak ñeneen. Ak gaa yi nga xamee ne ñu bëri ñu nga jaare ko. Mais da nga naa ko làmb ji lii la, mu ñëw sëriñ wax ko loo xamee ne dara amul ca làmb ji.
Loolu amul ca làmb ji.
Dal na nu ba tàyyi. Dal na ma ba tàyyi. Waaw, dal na ma.
Dal na la.
Waaw, dal na ma ba tàyyi.
Ñaari mbër yi, pour yow lan lañu war a bëri, Sa Thiès ak Eumeu Sène? Arbitre siffle tey boo andi woon Sa Thiès tey, arbitre siffle, loo koy bëriloo ci combat bi?
Xam nga lan laa koy bëre?
Waaw.
Te muy farax farax, man ko teyal, te xam ne ki ngay bëre dafa intelligent, dafa mën a bëre.
Sa Thiès ndax mën na tey?
Waaw, bu tey mën na ko cee lii de, mën na laax, mën na ko cee lakk de. Waaw, na tey.
Na tey.
Foo mu jox ko cër bi mu ko war a jox, waaye bu damay fëgg rek daw dal ci kawam. Non, du bëre bi.
Du bëri bi.
Ko moom dama naa ko teyal.
Teyal.
Am li mu ne, ndax lu ngeen di gën di dem. Yow doole xale nga yore te moom doole ndaw nga yore te moom mag la. Comme ça li les papis wax léegi. Loolu bi da ciy feeñ. Ndaw bi da ciy feeñ trop.
Tey boo andi woon Sa Thiès tey, loo koy bëriloo moo la?
Man su ma doon Sa Thiès, lamb ji ma dama xam ne damay wax Sa Thiès da nga koy imposer.
Bañ ko may mu xalaat.
Waaw, doo ko may mu xalaat.
Waaw.
Te su ma indoon ama, dama naan déglu ko nga bàyyi ko bëre bi.
Taxawal ba ko bëre bi.
Waaw, su juumee mën nga koo daan, ndax mën ngaa bëre. Lamb ji lii laa ci gis.
Xeex.
Xeex bi, non, xeex bi, lamb bi bu su yàggee Sa Thiès la arrange.
Bu yàggee.
Su yéexee Eumeu Sène la arrange. Kii astafurlah, Eumeu Sène daal combat bi warul gaaw ci moom.
Warul gaaw.
Warul yàgg.
Warul yàgg.
Waaw, moo ko arrangé. Sa Thiès combat bi bu yàgg loolu arrangé na ko, est-ce que danañ fa yegg?
Dinañ fa yegg.
Ndax moom Sa Thiès du sa am na mbër yoo xam ne duñ dem, du ngeen bëre di naan ndox di ñëwaat.
Di dem di ñëwaat.
Déedéet, Sa Thiès yorul bëre boobu. Su arbitre bi soufflé moom, bul naan ndox.
Moom boo sa arbitre soufflé.
Yow mën naa la ko wax, arbitre bu soufflé, bul naan ndox balaa ngay pare fekk lamb ji jeex.
Lu leer.
Waaw, bul naan ndox moom. Xaw ma nag luy xew foofu.
Papi général nee na Eumeu Sène moo gën a yomb a jàpp si dara que Sa Thiès jamono ji.
Noo xam lu tax moo la loolu?
Waaw.
Lamb saytaane la. Te saytaane mag la gën a yeb xele. Xele bu ndaw buy foo nii sax, li ko gaañ yombul. Est-ce que xam nga loolu?
Dëgg la.
Doo gis xale yi sax li ñu foyee.
Waaw, di fooy yoo xamante ne kay.
Waaw, yow nag boo yow boo ci duggee rek nga am problème. Xele su xëyee day dàq saytaane. Saytaane di daw. Mag nag su xëyee, saytaane moo koy dàq, moom muy daw.
Dëgg la.
Mënul bokk. Waaye li ma la boo xamal daal mooy làmb ji moom. Man su ma doon Sa Thiès tey jii, du ma ko déglu. Xele laa te dama war a dem. Dama ñëw imposé li ma yor. Ama nag su ma doon moom tey, dama ñëw taxaw déglu ko. Bàyyi ko bëre bi.
Lambu jaa ngi noonu.
Comme technicien la, su juumee ma exploité ko.
Lambu jaa ngi noonu.
Waaye nag
Sa Thiès dañ nee na du laaj conseil.
Loolu waxin la rek.
Day wax rek.
Yow mënoo am, yow mënoo ñëw. Papis wax na la ko léegi. Balla Gaye, nit ñëw daan ko deux fois.
Waaw, daan Lac de Guiers.
Daan Lac de Guiers deux fois. Asawala benn yoon.
Benn yoon, waaw.
Nga ñëw ne laajuma conseil. Te ñi kee te Balla Gaye moo mook Sa Thiès yëpp yow ñu bëre. Balaa ko daq bëre foofu.
Déet waay.
Ni bokkuñu. Balla moo li muy bëreem ak bëri Sa Thiès bokkul. Sa Thiès bari dafa bari erreur.
Day def ay erreur.
Waaw, dafa bari erreur. Balaa ko daq bëre fop. Soo gisee seen palmarès sax bokkul. Nga ne na nga am mag bu bëri noonu du la conseil, lu daa mën a nekk. Papis mën naa bàyyi bu bëre. Bëre ba bàyyi am rak bu mu bokkal ndey ak bàyyi. Mu ne ko bu soxlawul conseil am. Loolu bu bataille psychologique la. Xel yi nit ñi lay.
Kon day jéem a gëlëmal Eumeu Sène noonu di ko jéem a.
Waaw, loolu lay te itam am seen doful. Su waxoon ne soxloo ma conseil sa Amet Sène. Xel mënoon na laa nangu loolu.
Non, Boucar da la koy wax rek pour ne la du indaale loolu, du sóoraale loolu ci làmbam bi.
Waaw.
Parce que mënu koo sóoraale, bu ko sóoraale du bëre, da ko yàqal bëre bi. Bu ko teg bu jëlee la loolu dugal ko ci xelam. Lu muy bëre du bëre dara.
Eumeu Sène ñu gis ne dafa mel ni demeewul pression bu bëri ci combat bi.
Waaw, parce que moo nekk ci VIP la.
Yàgg na ci.
Mooy mag. Moo leen demee ñoom ñaar ñëpp. Moo demee ne mag ji dëgg mel ne rakk ji. Parce que li ne ci mag ji da koy indiwaat ci rakk ji, parce que daa mag ji ñaari yoon. Moo la mag sa grand laa daan lekk ndam la ci biir kër. Waaye léegi lu koy sonalati? Deuxième des choses, Eumeu Sène mën a toog wax a wax ba mu def démb ci làmb mu defaat ko. Lu mu def démb ci làmb. At yi passé lu mu def.
Waaw.
Est-ce que mën na koo def fuñ jëm? Mënatu ko def. Âge am sax du ko ko may. Léegi lan moo ko war a sonalati ci làmb ak lan moo ko mën a mosul doon ragal? Dara mënatu koo ragal loo. Dara mosul mun na koo jombal parce que gis na événement bu ne. May mooy gën a dal te mun na bëre ci, xam na ne mun na bëre.
Voilà.
Lu muy ragal, lu muy fërti fërti.
Looloo tax ma ne ko.
Kee xale la, kee mag la. Mag mooy gën a dal xale. Mag lu muy gis xale di ko gis, moo tax xale di repiré bi, mag di teg di noppi. Boo buggee def erreur nag mu woo la téléphone, boo mu woo la kaay, boo dëgëree ba mu bàyyi la. Nga dem gaañu ji fari soog a ñëw si moom mu ne la lii laa la lu bañal. Moo tax Sa Thiès muy repiré bi, Eumeu Sène day def ndànk rek di ko xool. Moo tax li la kii wax dafa garaaw. Te loolu laa combat gi fu ma wax télé yëpp loolu laa wax. Eumeu Sène xam nga luy droit am.
Waaw.
Mu taaw xaar Sa Thiès mu ñëw. Nit ki bu jógee fee di riir sa kaw. Yow mi taxaw fu la nee nga bëgg a jaar. Bunt yaa ngi ni maa koy gis sama kaw nga ñëw. Ma taxaw di la xool. Ragaluma dara daluma. Bunt yaa ngi ni may xool de. Ba xool bu ma arrangé ma dem foofu. Waaye Sa Thiès amul droit di xoolal nekk Eumeu Sène. Arbitre prix bu lewtoo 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 xam naa ne fii ñëwoo. Te man lii lay wuti. Sama waay dem la xaar waay. Maa ci tollu, man dama ciy tollu. Dem lay forcer lu ma xam li ma mun ak sama njambaarte. Eumeu Sène tollu na foofu. Man maa ci tollu jamono ji, xaaral ma woon la ko.
Ñoom ñaar ñu tolloo taay, xaw a tolloo taxawaay tey, gisoo si lu Eumeu Sène Modou Lo am ci, maanaam kaw am ci, gisoo ci loolu am ci?
Nee naa la nit sabu na fakastal si ñoom ñaar. Yow Sa Thiès mayul kii Eumeu Sène fu muy noo yee dafa rabe. Xam nga dafa ko dafa uppal ci bëreem. Kawo perdu mun naa ne.
Mën na am par rapport ak ñi parce que boo seetoo ñoom ñaar ñëpp aussi dañuy laaw.
Loolu yëpp moo tax ma ne la coup perdu mun na ci am sa morom sax. Wala nga dajee kii di war a fëri fëri dajeeg benn kurpeñ. Wàccaale ak moom. Seen lamb yi toog ñii tooguñu stade de.
Déet waay.
Ñii.
Ah.
Ñii boo machine sax boo ko woon nit ñi kenn du ko gëm. Sa Thiès Eumeu Sène taf taf la ñu ñibbi. Billaahi.
Mais dinañ bëri daal combat bu neex.
Waaye ñii buñ jàppante ngéem wala ku nekk am bu jàpp sa morom.
Ah, bu ñu jàppantee ah.
Dina neex de.
Le dimanche 5 mai 2024 ci arène nationale ñu ànd ci ak Albourakh Events, le choc des générations. Eumeu Sène, ancien roi des arènes, doomu Pikine, moo war a jàkkaarloo ak le fils de Double Less, Sa Thiès, di rakk ci Balla Gaye numéro 2. Waaye mbokk yi, ci bés boobu bu leen fàtte ni Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Mor Kankan, Pokola Balde jàkkaarloo fa ak Liss Ndiago, Petit Lo bu Parcelles dina fa jàkkaarloo ak Mbaytin Junior bu Guédiawaye, bu Siteu ak Tafa Gueye numéro 2 ci bés boobu la ñuy jàkkaarloo. Papa Bari Bari dina fa jàkkaarloo ak Kirikou, waaye Jili Mbay bu Faas dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Ñang numéro 2, Ordinateur jàkkaarloo fa ak Mbul Jawde dina fa jàkkaarloo ak 10 000 problèmes, Bodi jàkkaarloo fa ak Building. Loolu yëpp nag mbokk yi, ci seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane pour ñu nekk Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Kon yéen ñi nekk Sénégal, daw leen gaaw jënd seen ay code ak moyen de paiement yi fi ne. Waa diaspora bi jënd ak seen carte bancaire, ngeen mën a seetaan Eumeu Sène Sa Thiès ak yeneen combat yi doy waar yi am ci bés boobu yëpp. Loolu yëpp nag ñu ànd ci ak Albourakh Events.